Politique Feeling Dakar yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Sama gaay, merci waay. Mais mbaa yëg ngeen ne kontaan naa rek.
والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك
Nangam. Mais nit ñi kenn du leen luwee. Ñi am fula, boo leen yëgee ñu ñëw, boo leen yëgul ñu toog. Maam Thierno, xam nga ne lu ko indi du caaxaan. Nit yor nay milliards di tudd Ndakaaru gi te gisoo ko. Mais dama ne xorom da nga koy cof def ko ci cin doo koo jariñoo. Asgor da nga koy ŋëpp boole ko ci sa bopp mu jariñoo. Moom moo liggéey loolu ci nit ñi. Bu ko liggéeyutoon kenn du ko faale. Mais ay Modou Lo, ay Boy Niang, yooyu c'est des débats terre à terre. Li ëpp solo mooy Papis ak Kandji liñ séq ba noppi. Saa Touba ak Kandji, Prince ak Kandji. Boo xoolee signature ba bi ñu tasee, Papis dafa ñëw taxaw sama wet, ñu taxaw waxtaan. Mais leneen lu dul loolu boo ko defee nag dañuy mujj nag mbëri li tax ñu jël ñu teg ñu seen wet matatuñ ko. Ñun dañoo war a orienté ci lépp jàll ci jàmm. Lay daane nag ci diggante Modou Lo la ak Boy Niang. Mais leneen luñ ca def nit ñi sax dañuy xeeb. Te Yàlla bu ñu kenn xeeb.
Waaw. Ça veut dire que kon encadré mbër jarul xuloo, jarul xeex, jarul ŋaayoo.
Maanaam xam nga nit su manqué day wut lu muy mottali ko. Maay ànd ak diw, ku manqué koy wax. Mais soo matee ba xam ne yow li ngay jëriñ mbër mi wóor na la ne mbër mi sax jëriñu la ko. Doo ci xuloo mbaa nga ci xeex. Ba pare man mënu ma yor sama liggéey. Lundi ba vendredi ma nekk ca ñëw di xeexal Boy Niang. Ah, bu yàggee amatuma ci njariñ. Man kay li ma man mooy su wax jotee ma waxal ko lu baax, su xalaatee ma ne ko jubbantil, defal nii, bul jaar fii, bul jaar fële. Mais xuloo xeex loolu moom bàyyee naa ko ñeneen ñi.
Mais Kandji bu ne ma xam na Papis, kon ça veut dire que tamit Modou Lo mi ngeen war a bëril xam nga ko. Loo mën a wax ci Modou moomu?
Nit ku baax la. Nit ku bëgg lu baax la. Nit ku correct la. Te it mbër la moo xam ne nit ñi dañ cee war a roy. Li tax ñu war cee roy mooy musoo dégg la mu wax, musoo dégg la mu jëf. Te ñam àndaloon ba muy yorob diil itam di dem ba 37 ba fii moom ñoom la àndal. Loolu royukaay lu baax daal laa xam ci Modou Lo.
Macha Allah.
Waaw.
Papis, kàddooy Kandji yi defe naa ne dégg nga li mu wax. Loo ciy teg?
Dara.
Ndeysaan.
Dara.
Dara.
Wallahi lazim. Parce que kii li ñu seq ci lu baax amaana suñ toogee fii di ko wax.
Xadim Seck, bàyyil kii mu taxaw.
Amaana buñ toogee fii di ko wax.
Yow kañ la ngay forcer ni di yóbbu?
Fii la ñuy fanaan. Xam nga kii moom kenn la ci man.
Ñoo ko jiitu TDR ñun.
Kii kenn la ci man. Kandji. Tey mooy li may wax rek, nee naa bi ma ko xamee yàgg na. Xam nga, mais wallahi azim tey séq naag moom loo xamante ne am bëri na ñoo xamante ne maa ngi nekk ak ñoom te séqu ma ko ak ñoom. Kii heure bu ne laa koy woo, heure bu ne laa koy message.
Ndeysaan.
Wallahi azim. Te musuñu woo wax waxu ñàkk fayda, musuñu wax ci kenn, musuma wax soxla, musuma wax suma soxla.
Ndeysaan.
Wallahi azim. Parce que maanaam dafa nit da ngay am lu tax nga nawee ko nit.
Nga nawee ko nit.
Te moom dafa am lu tax ma naw ko. Loolu te dañoo bokk lu bari luñ mënul séddoo. Wallahi azim. Kii nii tey peut-être mënuñu wax lépp quoi. Mais suma waay la. Wallahi azim. Maanaam tey xam nga sax des fois di nga toog xam nga ngeen naan waaye ay diw ay bés bu ñu dajee wala lii, maag moom musuñu toog wax ci waxu làmb Modou Boy Niang musul am. Barki yonent bi musul am.
Ndeysaan.
Xam nga mu nekk nit koo xamante ne référence la ci ñun jeunes yi quoi. Référence la ci ñun jeunes yi. Waaw, référence la. Tey nag référence la du loo xamante ne da ngay toog nii di wax nii di wax pour bëgg lu ko neex di ko jeter fleur. Tey boo leen jëflantee yow, boo leen jëflantee ci ay kàddoog ci lépp, di nga xam kii mooy kan. Waaw, am na loo xamante ne nag doo toog di wax nii di wax rek, mais boo leen jëflantee di nga xam moom mooy kan.
Mbooloo mi fi teew, Papis, maam Thierno sa sëriñ teew fi, mbooloo mi teew fi, ñoom Kandji, sëriñ Cissé, Sa Touba, kilifa yu bare bare teew fi tey. Loolu tamit lan la def ci sa xol?
Kontaan, kontaan, contentement boo xamante ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Parce que mooy li Kandji wax rek, nit ñi moom kenn mënu leen loué. Tey gis nga tey nit ñi amuñ sax fuñ toog. Defaluma nit ñi lu tax ñu war ma fay lii. Lii nag daf may ñaax pour ma gën a góorgóorlu. Xam nga, gën a xam fi may teg sama tànk, xamante ne xam ne léegi j'ai pas droit à l'erreur. Xam nga, tey muy li mu wax rek, Làmb moom bu boolewul warul tàqale quoi. Te gëm naa ne loolu bu dee suñu côté la, incha Allah ci kanam la jëm, parce que du nit mooy déggati man ma wax kàddu bu ñaaw jëmale ko ci mbër wala ma jëmale ko ci kuy ànd ak mbër. Parce que mooy li mu wax rek, booy xëy lundi ba vendredi sa live basé woo ko ci mbër yi, amuloo pour dem di leen xeexal. Man du ma géwélu Modou, du ma journaliste am, Yàlla moo ñu boole nag. Xam nga ni mu mënee taxaw wax ci moom lu rafet, noonu laa mënee taxaw wax ci moom lu rafet, parce que daf ma ko ji. Peut-être mën na am man ji naa ko, mais man gisuma loolu, mais moom ji na ma ko. Xam nga du ma def lu dul ñaanal képp koo xamante ne teew nga fi wala ak képp koo xamante ne bëggoon nga fi teew, parce que tey man woowu ma ñëpp, message yu ma ñëpp, parce que tey déjà veillu takk bi sax bi, astafurlah, ngénte bi mu jubsee, sama téléphone numéro yi presque dama ko perte. Yàlla rek moo ma tiim. Xam nga ñu bëri waxuma leen ko, wallahi lazim. Xam nga mais ñu bëri ñëw nañ tamit te waxuma leen ko, parce que xam nañ ne sama bis seen bis la. Xam nga di leen ñaanal képp ku fi teew, Yàlla na la sunu borom defal yiw. Di leen xamal ne kontaan naa trop, kontaan naa trop. Di sant suma soxna bu baax tamit, xam nga di ñaanal suma tu tànk bi, di wax fépp fu nit nekk, ku ñëw ku ñëwul, Yàlla na ma ko ñëpp ñaanalal mu doon magum diine ak l'islam, mag bu ñëpp ràññee ci dëkk bi ci lu baax. Xam nga Yàlla may ko gudd fan ak wér. Loolu laa bëgg ñëpp ñaanalal ma ko.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Te musal ko ci góor ñu bon ñi, xam nga.
Yàlla na ko Yàlla def. Teel ngaa fiir. Sa Touba, loo ci yokk rek ñu jeexal ko, parce que Kandji ngi taxaw te xam naa daa bëgg a dem.
Waaye sant Yàlla rek bu baax a baax. Waaw, di ñaanal kilifa diine yëpp, suñu borom bàyyi leen fi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop, comme ni ko Kandji waxee rek. Kandji moom lépp lu Papis wax ci moom rek am na lu mu ci bàyyi. Parce que yaakaar naa yéen ñi ñuy tàllal micro bi sax yéen ñu gën a xam. Tey kenn ku ne am na lu mu dund ak yow loo xamante ni wallahi lazim boo toogoon di ko nettali fi ngay fanaan. Ndax Xaadim Anta mii Yàlla moo ñu boole. Muy sama lépp, nekk sama kër. Mais tey mun naa ne tey Kandji dafa maa dimbale ndax charge yëpp da koo teggi sama kaw. Parce que tey bërki démb la ko jëndal moto bu bees tax jox ko. Man mii di wax ak yow ni Kandji oto la ma jëndal. Xam nga kon tey jii ni te loolu maa ngi koy door a wax. Wallahi lazim. Xam nga loolu nit ku baax rek moo ko mën, jël alalam def ko ci nit te du ko bëggu sax nit ñi xam ko. Ñaata ba boole koog nag ay social yi muy def yoo xamante ni ma xam ko. Mu koy dimbale ay nit. Di jël ay alalam tey di jënd ay ordonnance ci yoo xamante ni tey gars yi taxaw fii nii yëpp xam nañ dara. Xaadim mii ay nit dañ koy jox ordonnance mu ñëw jox ko Kandji, Kandji ñëw jënd ko ci ñoo xam ne sax moom xamul leen, du leen sax gis. Di dimbale ay nit barke Seydina Mohamed. Loolu kese social kese ci lay dox. Te lii mu wax ni tey ku ko dégloo xam ne kii nitu jàmm la, kii nitu diine la, nitu lislaam la, te Baay Faal la. Nii la mën a demee nag ndax fi mu bokk la. Waa Daaru Rahman moom képp ku fa bokk nii rek ngay mën a am, loo am da nga koy bokk ak nit ñi. Lii mu wax nii dafa wane un bon exemple pour en cas ëllëg.
Kontaan ci yow.
Wallahi lazim bég nañ trop. Jërëjëf.
Nangam nangam. Mais nit ñi kenn du leen luwee. Ñi am fula boo leen yëgee ñu ñëw, boo leen yëgul ñu toog. Maam Thierno xam nga ne lu koy indi du caaxaan. Nit yor nay milliards.
Bi ñëpp ñu ngi toog te réeroo woo kenn nag. Ay si mii gàddu xale bi indi ko moom nga bokkoon ndey ak baay ay sa saw dikko. Bari na fii say ñoo bokkoon ndey ak baay ñu njëkkal ci suñu lool nga teggi leen ci jël sama xam ngeen lu war a lool Pape Malick maa ko fekke man.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Tubaab maa fekk la bëgg.
Maa ko fekkee.
Waaw, témoin.
Bi mënul dara xamul dara maamam képp la gis, maamam képp ko téye.
Ah, fay na bor bi tey.
Bi mu jégee tali bi nekk si mécanicien yi di liggéey, maamam képp moo ko fay fekk. Kooku tuddee soxna Kumba daal wàcc nga de. Te ñun ñu dëkk Unité 7 xam li xew Unité 7 xam nañ ni def nga lu rafet ndax tant bi bari nañu fi yelloo tur wi sa goro ba.
Site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu.